Salaamaaleykum, bàkk ba jib na, ñu ñëwat ak yéen fii ci Univers Info TV ngir présenter leen li nga xamante ni moom mooy journal Univers du Net. Tey ci alxamis ji yamook 25 ci weeru mars. Mbokk internet Univers Info TV, dalal na jàmm ci xibaaru Univers du Net. Dañ koy dooree ak li nga xamante ni ginnaaw libération Guy Marius Sagna, Clédor Sène ak kii di Assane Diouf, Birame Souleye Diop ak ki nga xamante ni moom mooy Abbas Fall nekk ay membre permanent fële ca Pastef. Tey nag am nañ li nga xamante ni moom mooy liberté provisoire. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Ci fàttali rek, ñoom dañ leen a jàppoon ngir ay message yoo xamante ni dañ koo divulgué woon di menacer ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité sénégalaise yi. Hommage à Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu, 1957 2021. Ba tey ki nga xamante ni mooy premier xalifa maam El Hadji Malick ma ngi ci xol yi ba tey. Ni ko gën a bëgg nag mooy ndaw ñi nga xamante ni juddu nañ ci ginnaawam. Dinañ ci ñëw ci développement bi sur sa vie et l'œuvre du défunt. Di Sadio Mané, ginnaaw bi nga xamante ni nag démb def na li nga xamante ni moom mooy entraînement, dafa dugal ab photo ci Instagram am. Photo bi nag jur na ay coow lu bare bare bare. Si fàttali rek, Sénégal dafa war a jongante ak équipe bi nga xamante ni moom mooy Congo ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2021. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Farba Senghor nekkoon ab ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade ñëwati na. Moom nag ku ko xam-xam ko ci wax ju direct ak wax ju naqari. Def na ab génn gu yaatoo yaatu yaatu dal ñi nga xamante ni moom mooy opposition bi. Waaye ginnaaw bi mu paree ci opposition bi nag, ci ki nga xamante ni moom mooy doomi Abdoulaye Wade ji di Karim Meïssa Wade la dal, wax ko ay wax yoo xamante ni daal mooy wax ji nga xamante ni moom la ñëpp di ruumanaat ci suuf. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Dañ koy tëjee rek ak sport. Ki nga xamante ni moom mooy góol bu bees bu Sénégal, Seny Dieng, nar a remplacer Edouard Mendy mi nga xamante ni mujjul ñëw ci match bi Sénégal war a dajeek Congo niki suba. Moom nag fi mu ne xamuñu ko woon, waaye léegi nag gën nañ koo xam fii ci Sénégal ginnaaw ab photo boo xamante ni daal da koo publier woon ci réseaux sociaux yi, xale yu jigéen ñi di ko reprendre. Nag fi mu ne mën nañ jàpp ni moom mooy chouchou des jeunes filles. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk internet yi, li mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Boo leen taaxirloo rek, ñu faram fàcce ko ba mu gën a leer seen bopp. Comme ni ma leen ko junjee, mbokk internet yi, ci bopp xibaar yi, ginnaaw bi ñu libéré Assane Diouf, Clédor Sène ak Guy Marius Sagna ni kiy démb, am na ñeneen ñoo xamante ni nag tey ci suba gi libéré nañ leen, muy numéro 2 Pastef di Birame Souleye Diop ak coordonnateur bu Dakar di Abbas Fall. Ñoom nag génn nañ tey ginnaaw bi ñu leen jàppee woon ci mbirum Ousmane Sonko beeg Adji Sarr. Ñoon nag li leen di ñoon mooy ab message boo xamante ni dañ ko divulgué woon di menacer ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités sénégalaises yi. Ci message bi nag ci la ñu sukkandiku jël leen daal di leen di ràpp ci kaso bi. Ñoom nag nee nañ ki nga xamante ni moom mooy jabaru Birame Souleye Diop, message bi ñu envoyé ci numéro am la, ndax numéro bi turo fa soxna soosu noonu moom moo ci nekk, maanaam moom moo jëndoon li nga xamante ni moom mooy puce bi. Waaye li ci am ba leer mooy ñibbi nañ tey seen kër yi, am liberté provisoire. Ñu bàyyi rek li nga xamante ni moom mooy yoon def liggéeyam ci wàllum dossier bu ni mel. Hommage à Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu, tey la ci alxamis di yemoo ko 25 ci weeru mars 1957 2021, 64 ans. Waaye ba tey nag ki nga xamante ni moom mooy premier xalif maam Malick Sy radiallahu taala anhu ma ngi ci xolu nit ñi, surtout ñi nga xamante ni dañoo judd ci ginnaawam. Moom nag ñëwaat nañ ci lu yaatu ci site Univers Info TV ci sa vie et l'œuvre de Serigne Babacar Sy. Boo leen fa demee rek di ngeen fa gis li nga xamante ni moom la jëfal li nga xamante ni moom mooy l'islam, waaye it moom la jëfal li nga xamante ni moom mooy Sénégal. Réseaux sociaux yëpp nag foo dàppe rek gis fa photom ci statut yi, ci Instagram bi ak li nga xamante ni moom mooy WhatsApp bi ak Twitter. Ña ngi koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem si Malick. Sadio Mané, ginnaaw bi nga xamante ni def na entraînement am fële ca Congo di préparer seen match bi pour éliminatoire Coupe d'Afrique, def na ab photo nag ci vestiaire yi mook ki nga xamante ni moom mooy ancien joueur Sénégal di El Hadji Ousseynou Diouf. Waaye nag photo boobu noonu dafa jur coow lu bari, ndax ci commentaire yi Sadio Mané def ni moom meilleur joueur ci histoire football sénégalais la taxawal photo woon ak moom. Loolu nag neexul supporteru Liverpool yu bari, ndax ki nga xam ne mooy El Hadj Diouf juboowul woon ak seen capitaine bi nga xamante ni moom moo defal lu nekk seen équipe, muy Gérard. Ñoom nag ginnaaw gi la ñu mer di commenter ay commentaires yoo xamante ni neexul Sadio Mané. Moom nag ñu fàttali leen ni Gérard dafa waxoon ni El Hadj Diouf du joueur am, ndax moom il n'a fait qu'à sa tête, maanaam boppam rek moo ko ñor, ndax ci football sax da ngay gis ni du def benn sacrifice pour boppam, moom daal intérêt boppam rek lay taxawal. Liñ naan nag tontu du forox. El Hadj Ousseynou Diouf tontu woon na ko ginnaaw bi mu waxee woon wax jooju, xamal ko ni moom Gérard peut-être Gérardu Liverpool la, waaye du Gérardu Angleterre, ndax Angleterre defu fa dara. Liverpool nag bu nee def na fa dara dina ko nangul, waaye moom équipe nationale bu Sénégal jëmmal na ko, taxawoo ko fu ne ba ñëpp xam ne El Hadj Diouf, El Hadj Diouf bu Sénégal la, te Sénégal nag kenn du ko comparé ak Liverpool. Donc moom jëfam moo gën a rëy li nga xamante ni moom mooy jëfu Gérard. Kàddu yooyee la ko El Hadj Diouf tontu woon na ginnaaw bi moom mooy. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy politique. Farba Senghor nekkoon fii ab ministre Ablaye Wade, ñëpp xam nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy kàddu yu ñagas. Moom nag génnaat na attaqué ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi, wax ni ñoom li nga xamante ni ñoom la ñuy laaj ci seen plaidoirie yi loolu mënul nekk te wax yu dof la. Ginnaaw bi mu si jógee nag attaqué na ki nga xamante ni moom mooy doomu Abdoulaye Wade bi di Karim Meïssa Wade. Moom nag lim ko xamal daal nee na ko bu fekkee da ngaa bëgg a jël réewum Sénégal, da ngay bàyyi WhatsApp beeg appel yi, ndax am réew WhatsApp ak appel téléphonique yoru ko. Bu fekkee daal da ngaa bëgg a jël réew mi, faw nga ñëw fii mbëkkante, reyante, jaayante ba ñëpp xam ni yow mi jaayante nga pour nga mën a jël réew mi, waaye du da ngay toog foofu rek di wootee ka defi appel di coordonner mbir. Kàddu yooyee la Farba Senghor yëkkati wax ko ki nga xamante ni moom mooy doomu Abdoulaye Wade bi nekkoon fi ministre nag, ministre de l'énergie ak yeneen. Koy tëjee ak li nga xamante ni moom mooy sport. Sénégal nag am na góol bu bees boo xamante ni moom moo war a remplacer Edouard Mendy. Mu ngi wuyoo ci turu Seny Dieng. Seny Dieng nag ñi ko xam bariwul woon, waaye réew mi nag jamono ji nii siw na fi loolu ginnaaw bi ko xale yu jigéen ñi dee statut di wax que ni dafa rafet loolu. Moom nag ginnaaw gi def na ab génn wax ne yàgg na football, yàgg na bëgg football fii nga xamante ni moom mooy équipe nationale bu Sénégal, ndax moom moo yàgg nekk choix am. Moom nag ci 25 at rek la toll. Papaam ab sénégalais la, waaye ki nga xamante ni mooy yaayam moo di ab nasaraan. Moom nag ña ngi ñuy xamal ni fële lay góoloo ca Angleterre ci club bu deuxième division di Queen Park Rangers. Mbokk internet yi, li mooy li gënoon a fës ci xibaar yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen di ñaan ngeen abonné wu seen chaîne préférée Univers Info TV. Petit Gallo Sow moo nekkoon ci présentation bi, image bi Amath Bey la, ci régie bi Fallou Mbodj ak Khalifa Babacar Bey. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous suba, même heure, même chaîne. À la prochaine.